Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, waaye di leen ndokkeel ci koor gi nga xam ni li may jooy rek man buur xanaa mooy li muy waaj a jeex. Naam, dañ ni géwél ñi muur koor. Tey nag ñu dellusiwaat ak ci yéen ci seen émission bu rëy boobu di la ndogu des célébrités. Tey ma seet si ku baax, koo xam ne lu baax rek moo ko ñor ci réew mi, di boole ay diggante yu féewaloo, waaye faxeet ba monde làmb doon benn, di itteem suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di la président des amateurs, di Alaaji Doudou Diagne Diecko mu baax mi. Tey nag ma seet si ko fii këram Bentali, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité réew mi, rawatina ci actualité làmb. Alaaji Doudou Diagne, maa ngi lay nuyu.
Buur, maa ngi lay fay, di ànd di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu it képp koo xam ne ni tey yaa ngi suivre internet bi, surtout nag waa Dakar Actu. Nga xam ne Dakar Actu ay information yu baax lay génne, Sénégalais yi bëgg nañ ko, bokk na ci internet yi gën a seetaan ci monde bi. May baalu ak képp koo xam ne nii sénégalais nga, rawatina amateuru làmb, ñi ñu bokk ak làmb yëpp, may ne baalu ak, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu kooru jàmm, koor goo xam ne suñu borom dinañ ko nangul. Ñu ngi ci weeru semaine bi nga xam mooy semaine u Laylatul xadar. Lépp luñ fi ñaan ci réew mi, Yàlla may ñu ko, may ñu suñu réew mi am jàmm, ñu bokk ndey bokk baay. Ñi feebar, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci prison yi, Yàlla jénnee leen bañ dellu seeni mbokk, rëccu li ñu doon def. Yàlla wàccee fi jàmm ak xéwal, Sénégal am jàmm.
Alaaji Doudou Diagne Diecko ak social bi, may ñëw léegi ci koñ bi, fekk naa fi ay xale ñoom it yu takku jël seen doole di def ay ndogu fi sabilillah. Waaye li ma gën a marqué, dañu souligner sa tur lu bari sama nopp, ne ren mooy ñetteelu édition. Saa bu ñu koy def, da nga yëkkati ay nag jox leen, ne leen def ko fi sabilillah.
Waaw, xam nga bésu koor doon na loo xam ne bésu jaamu Yàlla la, te suñu borom moo digle jaam bi di joxe ñam. Gis nga rek, buñ ne ñam, xel yëpp day dem Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou. Buñ ne ñam, xel yëpp dina dem ci Abdou Aziz Junior. Ñooñu dañoo tàmmoon di jox ay nit ay teraanga, ñuy lekk di naan, di jox ay nit. Loolu suñu borom moo ko digle, rawatina weeru koor. Am na ñoo xam ne amuñu fu ñu ndogoo. Donc képp koo xam ne nii tey ñu ngi organiser loolu, ñu demandé la social, demandé la loo si joxe, war nga si mës a joxe pour ku si nekk mën a mos ndawal loolu, barkeelu si koor gi, parce que am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla amuñu fu ñu wooree. Kon nag war nañ mën a jàppale. Moo tax waa Bentali ñeenteelu édition baa ngi ni ñu koy def, Médina it dañ koy def, Fass dañ koy def ak Ouest Foire, fépp foo xam ne ni nit samay nit a nga fa dañ ko def. Barki démb amateuru làmb yi lutte traditionnelle def nañ ko biir arène Adrien Senghor. Donc nit ñi ñëw ndogu, bokk ndey bokk baay, xam ne weeru jaamu Yàlla la, weeru mbégte la.
Ku ne xam na ni jamono ji lébu yi dañu mel ni luy xaw a ñàkk seen poigne ci biir Ndakaaru. Ah, ndax barki démb le grand serigne Dakar Abdoulaye Makhtar Diop lancé na benn message ci doomi lébu yi nekk ci réew mi, rawatina ci capitale bi, di jooy ci Ndakaaru naka la ñuy war a mën a def ba mu am maire boo xam ne lébu la war a doon. Bi nga déggee wax jooju en tant que doomu Ndakaaru?
Waaw, man loolu ba dëgg Yàlla awma si loo xam ne, parce que maire mën na bañ a nekk lébu te juddoo Dakar, yaroo Dakar, bokk ci Dakar, waaye di dimbali nit ñi te Yàlla tax. Mën nga nekk lébu, doo dimbali kenn, doo taxawu benn lébu, benn wala benn doomu Ndakaaru, kooku waroo mën a nekk maire. Mën nga fi nekk te maire doo dimbali kenn, ba pare ñu bëgg la jox maireu Ndakaaru, kooku mën ta nekk maireu Dakar. Am na ñoo xam ne tey juddoo Dakar lañ juddoo, jàngee fi, tekki fi, di fi dimbali nit ñi. Ñooñu tey war nañ mën a jël maire Ndakaaru même bu.
Comme kan da nga jàpp kenn?
Moussa Sy fii la juddoo, école bi nii fii la dëkkoon, benn tali gi. Ñoom ñu dem Parcelle, tey mooy maire Parcelle, te pourtant du lébu, mais dafa yàgg Ndakaaru. Pape Diop jël na fi maire Dakar te du lébu, te liggéey na fi loo xam ne maire lébu yi liggéey ñu ko fi. Loolu amul importance. Ki nga xam ne tey man moo nekk sama xel tey, bu fekkoon bëgg na maire Dakar, mën na ko nekk. Amadou Ba tey gis nañ liggéey bu am solo bu mu doon liggéey Ndakaaru. Gis nañu tey Taxawaay bi mu am, président daan perte Dakar, mu taxaw ba mu gagné Dakar.
Mais même bu gagné, daf mel dañ ko suqi léegi, Amadou Ba.
Waaw, mais loolu amul.
Daf mel dañu wàññi dooleem.
Waaw, loolu ay wax la rek. Xam nga tey nit ki fekkee Yàlla def na muy liggéey président de la République, am na ñoo xam ne dañu naan président kii dafa bëgg a jël sa place.
Ah, mais tamit est-ce que da doon yër? Da doon yër ndabal buur aussi.
Man de mosuma ko wax. Bu ma waxoon ne ma dafa bëgg a nekk président de la République, ma wax ko ci télé bi, parce que nit ku ne am nga ambition. Mosuma dégg mu ne dafa bëgg a nekk président. Li may dégg daal mooy damay jàppale président de la République. Moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba. Te ñi ko doon wax président diw da lay sa place la bëgg, tey ñoom ñu ngi monter ay cellules. Woo nañ ma sax c'est Paris, wax ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi fay monter cellule. Seen rakk ma nga fa yor di liggéey foofu si consul bi, mu ngi dajale ay nit pour monter ay cellules pour jàppale kooku ëllëg mu nekk président de la République. Donc yooyu.
Kooku kan la? Kooku kan la?
Ah, am na kooku da nga koy gëstu ji rek. Am na nit ñoo xam ne tey ñu ngi fi di monter, ñii ngi booru Waalo di monter ay nit pour ëllëg ñu nekk président de la République, te moom monté wul fenn pour ëllëg mu nekk président de la République. Kon loolu ay wax la rek. Moom président la bëgg, président lay liggéeyal, bon, moom lay jàppale. Te it bi nga xam ne jiite na Dakar, am na ñoo xam mosuñu wooteel Macky Sall, muy man mii taf maa seet si ne ma kat damaa bëgg nga jàppale ma ndax ñu wooteel Macky Sall. Ma jóg ak yeneen nit ñu mel ni man pour Macky Sall gagné Dakar.
Dama defee ne Diouf Sarr mooy borom Dakar.
Pape Mayel sax li muy def Dakar sax Diouf Sarr def ko fi. Pape Mayel Diop li muy def Ndakaaru, Diouf Sarr def ko fi.
Mais kon lu tax dualité entre Diouf Sarr, Amadou Ba?
Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg actualité. Tey am na ñoo xam ne dañuy bëgg tëkkale man ak diw nangam, man ak diw nangam, mais Amadou Ba jógul sax pour nekk classe Diouf Sarr. Maanaam école lañ bokk, récréation mooy ñu dese. Amadou Ba cadre la ku yàgg liggéey administration, nekk meilleur ministre de finance UEMOA, yor def fi indi Sénégal loo xam ne ke mosu fi am. Président de la République ne ko lii laa bëgg, 4000 et quelques milliards, mu indi ko 7000 et quelques milliards, indil ko Sénégal. Kooku mooy Amadou Ba. Liggéey la xam ba pare, yàgg liggéey, yàgg def résultat impôt domaine, ñëpp ràññee ko. Président wóolu ko, dénk ko li nga xam ne nii mooy ministre de finance, mu def fa lu kenn ministre de finance mu sa def. Nekk ba bërki démb am na benn décoration bu ñu ko décoré fële nga xam ne mooy Dubaï, kooku Qatar, ndax meilleur ministre de finance bu mu nekk. Kon kooku Sénégal ndam la si am, te président de la moo waral mu nekk loolu, parce que moo ko teg ministre de finance, mu liggéeyal ko ba mu am médaille boobu, moo tax mu delloo ko président de la République.
Ku ne xam ne ni dialogue national bi président lancé na quoi. Ñu ci bari fi sujet wu ne xëj na balaa mu ko doon lancé mënoon na njëkkee ci bàyyi Karim Wade, Karim Meïssa Wade mu ñibbisi ak faxe ba génne ki nga xam moom mooy Khalifa Babacar Sall. Yow ñu xam la nga nekk ci personne morale yooyu nga xam ni lu ñu mën a am dox jàmm moo leen ko gënal. Est-ce que da ngay partager ak nit ñi même avis boobu?
Waaw, parce que loolu président si boppam moo ko wax. Wax na ko benn télé bu ñuy wax France 24 ne bu élection yi jeexee, bu gañee réew mi, mën na leen grâce. Nit nag bu ne dinaa def lii, ah, dañ koy bàyyi mu xool ba mu def ko. Comme que moom waxoon na ne mën na leen may grâce, ah, dañuy ñaan président mu def ko, surtout si weeru koor bi, korité wala dara. Moom la Yàlla may doole mu mën a jàpp, mu mën a baale. Lu tribunal wax tey, moom la Yàlla may doole mu mën a baale. Grâce président de la République rek ko moom. Kon ñu ngi koy ñaan képp koo xam ne mëgg na ko jéggal, mu jéggal ko te Yàlla tax.
Est-ce que président Doudou Diagne Diecko ay ambition bokk na ci soxla dara ci dëkk bi ci wàllu ndombay tànk politique?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla soxlawuma léegi nii ay nekk fi dara wala dara. Li ma soxla daal mooy suñu Ndakaaru bii nañ ànd bokk ndey bokk baay, defar ko ak Sénégal. Yaa ngi wax sànq lébu. Lébu bu njëkk dañuy deflante lu baax. Lébu day gis mbokku lébam ñu xuloo wala ñu xeex, mu dox ay jàmm. Lébu, njiitu lébu chaque jour war na xool Sénégal, dëkk bi loo xam ne nii tegul si yoon, ñu jénne seen kàddu, defar ko ba mu rafet, seeti président, seeti ñëpp, defar ko. Tey li nga may laaj nii si coutume bi la waroon njëkkee, ñu dox diggante président ak njabootu ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, dox président ak njabootu collectif lébu yi, def ko président ak njabootu Sénégal gépp ñu nekk benn. Nga xam ne loolu mooy loolu lañ naan xoolee ay sëriñ Ndakaaru. Mais ay sëriñ Ndakaaru du sañse, dawal oto, toog rek ne yow Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru. Sëriñ Ndakaaru day jóg. Barki Démb Njaay gis nañ fi kër yi nga xam ne Diouf Sarr ñoo ko tojoon ak gouverneur. Dem ñu dem toj fi nga xam ne nii mooy fi nga xam ne mooy booru foire bi. Fi nga xam ne kii, yaa ngi dégg, kër yooyu ñu tojoon tey Serigne Dakar, Cité Tobago. Gis nañ fi Pape Diagne jóg na si jàpp si ba di wax ba dajale. Yooyu la ñuy xaar si njiit, yooyu la ñuy xaar si ay njiit. Ay njiit fu am problème, Ndakaaru am problème, war nga jóg taxaw pour Dakar nekk benn, bokk ndey bokk baay. Yooyu c'est très important.
Dafa mel ni xanaa ñu dellu si waat tuuti rek ci làmb. Président, dafa mel ni arène nationale bi ba tey gaa ñu jublooguñ ko.
Waaw, arène bi sax jublu nañ ko parce que ay combat am na fa. D'ailleurs xëy na combat, yenn combat yi mag yi amu fa. Luc Nicolaï nag nee na moom xam na nu muy def ba tëgg fa làmb. Ah, ñu ngi xaar ba Yàlla yóbbu ñu fa, incha Allah. Mais arène bi dafa amul waxtaan. CNG loolu lañ dénk làmb. Ministre des sports jox ko mbir mi ak directeur ki nga xam moo yor stade yi, muy Cheikh Sarr. Ñoom nag ñoo waroon woote collectif.
Mais woote woon nañu panel bi amoon fële ñaata fan.
Boobu fekk arène bi pare na. Li ñuy wax mooy.
Au préalable quoi.
Balaa ñuy def dara, ñu toog waxtaan ak techniciens chinois yi ak architecte bi nga xam ne moo nekk architecte bu Sénégal yi, ñu toog waxtaan ak cadre sport, ministère des sports, ñu waxtaan xool arène bi nan lañ koy liggéeyee. Buñ ko waxee ba pare, ku nekk gis wax sa xalaat, parce que arène bi nu mu mel tey vraiment dafa am problème. Géew bi xat na, tribune yi jege na. Donc wax ñun tey, ñun amateurs yi daal nañu wax ne découverte waru am 16, mun nañu ko def ay dër comme Demba Diop, parce que tey gis nga fa ñu ngi fay yàq ay loo xam ne waru fa am. Am na loo xam ne jarul woon si arène bi, ay vitre, ay verre, yooyu yëpp jarul woon si arène bi. War nañ ko def arène boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dina rafet, dina am sécurité, dina yaatu, tribune yi dinañ kawe ba nga xam ne tey amateur bi ak fans club bi duñ jege mbër yi ba ëllëg benn incident mën si am.
Waaw. Saison bi, yéen amateurs yi, naka ngeen ko dundee? Parce que daanaka léegi mu jeex.
Waaw, saison yi nag neex na wax dëgg Yàlla. Li si am rek mooy léegi am na lu fi xew, mooy làmb day tas, am ay nit yu nekk si mbedd yi di attaquer nit ñi, dem ci xew nit ñi di attaquer. Loolu nag police mu ngi siy def lu am solo, muy commissaire Dramé nga xam ne moo yor urbaine bi yëpp, ñoom ñu ngi siy liggéey. Gendarmerie aussi mu ngi si am taxawaay. Defe naa ne léegi làmb yi am, incha Allah, police dina am taxawaay bu mu si def, gën a taxaw, parce que police yàgg nañu nekk suñu gannaaw di ñu jàppale, ak gendarmerie aussi. Ñuy gërëm général Cheikh Sène ak ñi nga xam ne ni ñoom la nekkal. Ñuy gërëm aussi police ak directeur police ak ñëpp koo xam ne ni tey yaa ngi fi. Gis nañ fan yi passé bandi yi nga xam ne police jàpp na leen, gis nañ tam fan yi nga xam ne gendarmerie jàpp nañu ñoom bari ñoo xam ne ni tey ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñooñ tamit ñu ngi leen di ñaan rek ñu gën a ñaax, gën ñu dimbali ñi nga xam ne dañuy dogaale amateurs yi ak di dugg si koñ yi di agressé ñi nga xam ñooy kii. Loolu rek la ñuy xaar, mais gis nañ ne làmb ji amatul agression si biir stade bi, xeex amatu fa, xuloo amatu fa. Amateur yu bari léegi ñu ngi may woo di ma wax ne léegi ñu ngi gën a dellu si làmb. Léegi ma gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi dellu si waat si làmb. Donc léegi làmb mel ni mu meloon wax dëgg Yàlla tamit. Mais nag dañuy gërëm promoteurs yi ak seen président Pape Abdou Fall ak ñoom ñëpp. Léegi ñoom Dieye production, ñoom Laxaat Ndiaye, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm. Gis nañ taxawaay bi ñu am ngir jël seen doole, seen alal di ko def ak ki nga xam ne ni tamit mooy Leewtoo production, Pape Thialis. Gis nañ taxawaay bi ak Baye Ndiaye mi nga xam ne aussi moo tëgg combat bu mag, combat boo xam ne suma xarit Aline Sall lañ ko tuddee, moom it mu jël bés bi tuddee ko, jox ko amateur yi. Donc loolu lu rafet la. Ak ñoom Jaw, gis nañ ko moom it ni muy taxawee Géejawaay pour xale yi bëri. Donc lamb yi daal fa tabaarkàlla ñu ngi siy góorgóorlu.
Mais léegi li ci dugg yéen, est-ce que amateurs yi gis ngeen seen bopp? Mooy système pay-per-view bi am léegi. Luc Nicolaï essayé na ko, mu jàll. Am na yeneen promoteur tamit aussi yoo xam ne ñu ngi jug pour système boobu fexe ba est-ce que yéen amateurs
Système boobu man vraiment duma conseil nit bu ko def, parce que souvent dañuy naan réseau bi duggul, amul lii, amul laa.
Lamb ji amul sponsor aussi, président.
Waaw, loolu dëgg la, mais bu la neexee, mais aussi tey ñoom mënoon nañu signer partenariat ak Excaf, nga xam ne dañuy signer partenariat, képp koo xam ne nii tey am nga TMT nga mën a dem joxe dara bu dee 2500 comme bu fi amoon, da ba demee ñu dugalal la sa kii, nga am sa code, mu dem ñu mu jàll. Loolu aussi mooy, mais man yooyu daal ay pièces rek jënd yooyu man Xalaatuma ko. Li ma xam daal mooy képp kuy amateur làmb, bëgg seetaan làmb, daggal sa billet dugg. Képp koo xam ne aussi yaa ngi bitim réew, mu am bouquet boo xam ne yow boo ko abonné mën a seetaan làmb, nga dem seetaan ko. Waaye ñun, man nag wax dëgg Yàlla damaa sonn bee paase. Nit ñi dañ lay woo di la sonal, aman aw ma réseau, aw ma nangam, te ñun amateur suñu yoon nekku si, wax dëgg Yàlla.
Yéen moom, yéen stade ngeen jëm. Président, ñu am fii daanaka ñaari date. Benn bi sa drapeau la, di le 9, Ndiaye Production, Fallou Ndiaye tuddee la bés bu rëy, combat bi nga xam ay ñoom Kéwél ak ñoom Modja, ñoom Franc, ñoom Nger bu Sap, doomu Dango ak geneen gune ga, di combat yu neex mu dara jarale bés bi.
Waaw, loolu lañ ciy gërëm Fallou Ndiaye, parce que bii mooy deuxième édition. Di ko gërëm ak promoteur yëpp, muy bés boo xam ne bésu amateur la. Amateur yi dañ ko tuddee du Jaañ rek, mais bésu làmb la, pour làmb jépp ko moom. Ñu ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekkee ko jàmm ak tal ko si barke Seydina Muhammad. Di ñaan rek képp koo xam ne amateuru làmb nga, nga ñëw si bés boobu. Waaye bés boobu nag dañ siy invité suñu ay xarit, ku mel ni Aline Sall, ku mel ni Mame Mbaye Diaw nga xam ne Suñu xarit, yaa ngi dégg.
Mame Boye Diao, mon ami.
Donc di si invité Amadou Ba, muy ministre affaires étrangères. Di si invité tamit képp koo xam ne suñu ay xarit nga, ak Mbagnick Ndiaye ak ministre des sports Matar Ba. Di si invité képp koo xam ne tey suñu xarit nga, suñu soppe nga, muy lutte traditionnelle bi, Diène Diouf jiite leen ak Saliou Diouf. Di invité Manga 2 ak ancien gloire yëpp, président des ménagers Babou, di invité CNG, di invité ñëpp, képp koo xam ne ni daal suñu xarit nga, ngay suñu soppe, ak ñoom Pape Mayel Diop. Invité ñëpp daal, képp koo xam ne suñu soppe nga, yaa ngi Sénégal, xam nga ma, xam naa la, sama xarit nga, sama nit nga, sama sopp nga ma, ma sopp la, maa ngi lay ñaan bés boobu nga ñëw fa. Waaye nag buur, am na tamit suñu ay xarit, su ay amateurs yoo xam ne duñu ay silmaxa lañu, nekk jàmm gën, yor centre di defar ay balai, defar ay serpillière. Ñooñu du ñu yelwaan, centre ba fa la ñuy dëkk ak seeni njaboot. Ñooñu aussi dañ leen woo si bés bi, bu ñëwee indi bale yi, indi serpillière yi, amateurs yi jënd. Ñu ñaan Sénégal, di ñaan président de la République moom it mu li jënd si ñoom.
Soutenir leen daal.
Soutenir leen. Ñu ñaan première dame di leen dimbali ceeb, diwlin, lépp. Di leen ñaanal tamit première dame di leen dimbali. Di ñaan aussi képp koo xam ne nit nga, société nga yor, di soxla ay balai, serpillière, ngay dem foofu di jënd si ñoom, parce que si la ñuy dund, si lañ yor seen njaboot, du ñu yelwaan, du ñu taxawaal, demuñu fenn. Ñooñu aussi Saliou Seck di seen président, bu soobee Yàlla bés boobu moom it dina ñëw ànd ak ñoom, ñu ñëw jaay foofu si stade bi. Parce que ñoom it ay amateur la, dañuy déglu rajo, duñu seetaan, mais dañuy déglu rajo.
Man mi am na ku ma ci wooyee ba France ne ma silmaxa laa.
Waaw.
Mais ñun ñi nekk silmaxa yi nekk école Thiès bi.
Voilà.
Buñ lay déglu, day mel ni làmb ji dañ koy dund.
Day mel ni ñu ngi seen làmb ja.
Ne rapporteur yi, il faut ñu leen di sóor.
Ñu leen di sóor.
Xam ni ñoom ñooñu du ñu gis, te bu ñu déggee ci la ñu comprendre.
Voilà, si la ñuy comprendre. Donc Yàlla loolu la may. Kon nag ñooñu war nañ leen fàttaliku, di leen gën a indi si société bi, xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk.
Président, ñaari date yu neex. Benn bi war a dox ci diggante Lac de Guiers, le Jato, ak le fils de De Gaulle, Boy Niang. Ñaari xale yooyu.
Waaw, combat boobu combat bu rëy la. Kooku la ñuy félicité Baye Ndiaye. Combat bu jafe woon la, Yàlla suñu borom dimbali ko ba mu tëgg ko ba pare, jël bés bi jox ko Aline Sall, maire Guédiawaye. Nga xam ne bërki démb rek am na suñu benn amateur bu feebar, wax dëgg Yàlla metti lool. Gannaaw Yàlla moom moo joxe lañ ko fajee. Donc moo loolu aussi ñu ngi ko si gërëm di ko sant, parce que loolu la ñuy xaar si autorité réew. Autorité réew li ñuy xaar, sa dara am soxla nga taxawu ko, nga bañ a nëbbutu di tëj sa portable wala di nëbbutu. Loolu xaaruñu ko autorité réew. Autorité réew li ñuy xaar, sa nit, sa citoyen fa nga dëkk wala ku ko jege yëgal la dara, nga jóg dimbali kooku te Yàlla tax. Fekk xamoo ko sax, da nga ko def rek te Yàlla tax. Loolu ñu ngi siy gërëm Alioune Sall. Loolu la ñuy xaar si autorité. Bés boobu nag ñu tuddee ko ko moom, muy bésu amateur yi, parce que moom amateur làmb la peut-être. Kon bés boobu bés bu rëy la, parce que drapeau boobu la am ak lutte traditionnelle Mbagnick Ndiaye musu di ko tuddee làmb ba mu ngi woon si deuxième édition wala ñetteelu édition, Mbagnick Ndiaye di ko tuddee muy lutte sans frappe. Donc tey Baye Ndiaye tuddee ko bés boobu en tant que maire Guédiawaye, jaadu na. Te it lu bari na lu baax lu muy def si réew mi ak sport bi. Donc bés boobu Guédiawaye gépp ay koy ànd ak moom, surtout tey Guédiawaye ñoom ñëpp dañoo ànd, amul kii AFP la, amul kii APR la, amul kii parti bee la bokk, amul.
Mu baax mi ñoom Daouda Seck.
Ñëpp a daje, ñoom Daouda Seck ak Diaw, Aline Diaw.
Père Diaw.
Ku baax la moom, doo moom nitu Guédiawaye rek kor ñor. Donc ñoom ñëpp ñu ànd ak Baye Ndiaye, ñun tamit amateur yi ñu ànd ak Alioune Sall, ñun ñëpp dem làmb.
Combat espoir, te yow ku ne xam ne ni Ndakaaru nga gëm, ah, mooy Gris 2 Reug Reug, di combat bu.
Ah, ko combat bu neex la, parce que lu tax loolu, ñoom ñaar dañoo war a yéeg fekk nit ñi, fekk yeneen xale yi si kaw. Tey ñoom war nañ yéeg pour fekk ñoom Boy Niang, fekk yi, parce que si kaw dafa wéet. Xam nga si kaw tey bu ne Boy Niang, ne Eumeu Sène, ne Ama Baldé, du ñu bëre seen biir, ne Lac de Guiers.
Ak mbëri Guédiawaye ay guy geek ñooñu du ñu bëri seen biir.
Yaa ngi Guy geek ñoo ñëpp.
Ñoom Balla Gaye du ñu bëri seen biir.
Te bu njëkk daan nañu bëre. Yaa ngi dégg, mais léegi bu ñu bëggee indi affaire quartier, donc il faut yenn xale yi yéeg si kaw. Caaroy am ay mbër yu yéegaat si kaw, fekk ñooñu mën a bëre ak ñoom. Tapha Tine nekk fa, ñeneen nekk fa, Gris 2 ak ki nga xam ne mooy Reug Reug, combat bu neex la.
Surtout promoteur nag, gars yi namoon ko lool.
Waaw, Luc Nicolaï bari na lu mu def si làmb. Donc bari na lu mu def si làmb loo xam ne nii tey kenn mënu ko si jénnee. Donc bu demee bay tëgg anniversaire am, tëgg ñaari combat yooyu, 20 ans yi mu def si làmb, loolu am solo la. Te loolu aussi ñun ñëpp bu dëgg Yàlla lañ siy jàpp, ànd ak moom si fête boobu.
Ñoom ñu gis ko fan yee mu def geste bu rafet, mooy toog ci benn télé defal téléthon ki nga xam ne moom mooy père Boy Bambara. Est-ce que loolu amateur yéen bokk na ci seen mébét aussi ngeen def lu mel noonu?
Waaw, xam nga ñun bés boobu sax mënoon na demee neneen. Xëy na Luc def na ko, dañ si gërëm di ko sant, di si gërëm Bécaye Mbaye, di si gërëm, gis nañ taxawaayam ñoom ñëpp. Mais xëy na bu ñu woote woon njabootu làmb, woo promoteur Pape Abdou Fall ne ko ñëwal toog, woo amateur, woo président ménager tamit baabu ma nga fa woon, woo ñeneen, xëy na dina gën a mën a kii. Waaye loolu yëpp amul solo. Li am solo rek mooy def nañ ko. Ñun tamit Bécaye Mbaye woo nañu si, amateur yi tamit joxe nañ seen li nga xam ne lañ leen war a joxe si bés boobu. Te ñun képp koo xam ne nii làmb muy feneen ak feneen foo xam ne war nañ mën a dimbali nit ki, ñun loolu mooy suñu liggéey, dinañ jóg.
Ci sama laaj bi mujj rek mooy ñu jëm ci combat phare, combat royal war a dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Yéen amateurs yi, naka ngeen di waajee bis boobu nga xam ne Moussa Diop moo ko tëgg?
Waaw, bés boobu bés bu am solo la. Bés boobu tey Sénégal gépp moom la ñuy xaar, parce que roi bi bëri, c'est le roi, moom la Yàlla def muy roi. Tey Eumeu Sène fu munti taxaw, Modou Lo danaan ko: "Yow doo sama roi, man maa la daan." Kon nag combat bu metti la, combat bu neex la, parce que Eumeu Sène dañuy xool ndax Modou dina am deuxième victoire wala moom dinañ def 1-1. Donc combat la boo xam ne dama ragal ne bés boobu incha Allah ku yéex doo am place. Il faut amateur teel a préparer làmb jooju, parce que làmb ju neex la. Modou Lo si défaite la jóge, Eumeu Sène jóge si victoire, doon roi des arènes. Ndax Modou Lo day jël roi des arènes bi yóbbu ko Parcelle, wala Eumeu da koy delloo Pikine? Loolu combat bu neex la.
Président, xam naa ni jeexal nañ, waaye dafa mel ni koor gi neexul ci yow, ndax fekkuma fi ñaareel xaritu jëkkëram laay.
Waaw, soxna si day liggéey, xam nga dafa tukki pour dem liggéey, parce que c'est, xam nga adduna bi góor day xëy, jigéen di xëy, te loolu mooy am solo.
Mais wéetal na la quoi.
Ah waaw, ku am sa soxna mu tukki di liggéey da lay wéetal, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi déggante. Xam nga léegi internet bee tax. Léegi li ñu koy waxte sax, da ngay woo nit di ko xool, mu lay xool. WhatsApp yeeg, waaw, ah, loolu yëpp kay léegi wax dëgg Yàlla, Yàlla daal ubbi na lépp, communication moom fa tabaarkàlla. Donc ñu ngi koy ñaanal fi mu ne, mu ngi Chine, di ko ñaanal Yàlla indi ko ci jàmm, di ko ñaanal wér ak gudd fan, ak képp koo xam ne étranger nga bitim réew, Amérique. Barki Demba Ndiaye am na rajo bu ma fa woo, ñuy waxtaan si làmb, nit ñi dugg di wax lu baax, di fàttaliku Sénégal. Ñooñu tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal ami immigré yëpp.
Yàlla ubbil leen jàmm ak wér-gi-yaram. Di tamit xamal suma xarit Amadou Ba mi nga xam mooy ministre affaires étrangères, mu gën a wër adduna bi, xool ñi nga xam ne yoon da leen teg gannaaw te ñu nekk ci yeneen réew yi, ñu fexe bu ñu leen mënee indi ci réew mi, ñu indi leen ci réew mi, ndax ñu mën a gis seeni mbokk.
Jàppale émigré yi, sonn nañu trop.
Jàppale émigré yi.
Surtout doomi sénégalais te duñu gis réaction jamais.
Gën a jege émigré yi, gën a xool seen aajo, parce que loolu la ko président de la République dénk, ndax xam naa ne moom it dina si am lu am bari lu mu si def. Di ñaanal daal Sénégal jàmm, di la ñaanal jàmm yéen tamit, parce que di nuyu Serigne, sama xarit la, ndaxte Dakaractu gis nañ taxawaay bi mu am si réew mi, te loolu dafa am solo si réew. Réew, il faut ñuy informer nit ñi, il faut ñuy yëgal nit ñi li xew te muy jàmm si réew. Waaw, di gërëm it président de la République, barki démb woote bu mu woote si jàmm, dénk ko ki nga xam ne mooy Famara Ibrahima Sagna. Kooku buur bi koy Abdou Diouf di woo di ko wax dama la bëgg a nekk nga nekk ministre de l'Intérieur, dafa démissionné. Ziguinchor la nekkoon di fa militer, dafa démissionné Parti socialiste, ne ko damay démissionné, du ma bokk ci benn parti pour yor ministre de l'Intérieur bi ma dénk. Noonu la ko defee ba léegi. Kon kooku buñ ko dénkee dara, képp kuy homme politique war nga mën a dem wuy ji ko, surtout nag muy jël général Niang jox ko commission politique. Kooku it onel la nekkoon, tëddee ñaaxaanaay, ñëpp gis nañu liggéeyam ci réew mi. Kon dafa am homme politique yoo xam ne fekkee Sénégal da la ñor, ñuy woote waxtaan, war ngeen mën a dem sa ñooñu waxtaan, moo gën ngeen di xas ñenn ñi, di yàq ñenn opposition bi lu metti, te loolu baaxul. Réew mi soxla, réew mi lu mu soxla na ñëpp dem waxtaan. Du question tey démb président wax nañ ko lii, mu ne dina ko def wala defu ko, du question boobu. Tey beneen président moo ñëw, bëgg réewam, bëgg waxtaan pour Sénégal développé, ñu waxtaan ci gaz bi, waxtaan ci pétrole bi, waxtaan ci éducation nationale bi, waxtaan homme politique yi ñëpp nekk benn, ñu jéem a xool ni ñuy duggee sax ci gouvernement pour liggéey, pour bu ëllëgee njariñu réew mi la. Président Abdoulaye daan dugg ci gouvernement bi, Bathily dugg, Dansokho dugg, ànd ak Abdou Diouf liggéey. Bu élection jotee, ku nekk rocceeku dem ànd ak sa parti, dem uti loo am. Loolu mooy àdduna. Kon réew mi ñun ñëpp ko bokk, nañ bokk ndey bokk baay, xool ni ñu koy liggéeyee, bañ a défendre intérêt personnel, bokk ndey bokk baay, xool ni ñuy liggéey pour réew mi développé nekk.
Jërëjëf président Doudou Diagne Diecko ci wax ju rafet ci wax na dëgg, réew mi jàmm rek la laaj. Bamba nag muy benn cri de cœur boo xam ne fan yi maa ngi koy seetlu ci réseaux sociaux yi jëm ci mbiru tarixa yi. Sénégal nañu def très attention ci mbiru tarixa yi. Mag ñi seen nekkinu démb, li ko laloon mooy diine, li ko laloon mooy ngor, li ko laloon mooy ak bokk, li ko laloon mooy nawlante. Mag ñi indi wuñ fi tarixa pour mu doon compétition ci réew mi, déedéet. Dafa doon ay ñàll yoo xam ne ci jenn garab rek la jógee, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Sidi Hadji Malick ñoo bokk seen démb guna ak démb Farimata, ñoo bokk lépp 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 lépp. Seydina Limaamu Laay, gis ngeen taxawaayam, maam Baye Niass ba fii ba Medina Gounass. Kon nañu baissewaat tension yi ba ci site internet yi nga xam ñu ngi ci joué yenn rôle yi, nañu ko daw. Tey am na problème yu bari tey yu takk ci ay réew. Lan moo ko fi indi? Wàllu ethnie, wàllu religion wala wàllu confrérie. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission bi ñu leen jagleel ci koor gi, di la ndogu des célébrités. Tey nag ma ñëw fii benn tali, ànd ak suma équipe, Bamba Niang, Cheikh Omar Gueye ak suma rédacteur en chef bu baax bi Sambar Doba, ñëw seet si nag le président des amateurs Doudou Diagne Diecko. Kon di leen jox dig daje ci beneen numéro de Ndogu des célébrités ci Dakaractu ak seen mbokk, seen soppi Bour Gueweul.